Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu nu santee waat Yàlla, julliwaat ci sangu sangi alayhi salaatu wasalaam, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di amaat mbégte, contentement ñëw ci seen émission bu mag boobu la di Taxaw Seetlu. Waaye nag di nuyu bu baax a baax mbokk maanaam téléspectateur yu Lutte TV 361 ci canal bi, waaye ñi ni topp ci YouTube bi, macha Allah, ci commentaire yi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ñun bu ngeen nu séenee ñu dem bu laajte luy jëmale amateurs yi ak téléspectateurs yi kanam rek ca la nekk. Seen mbégte, seen contentement ak tamit lu leen rassuré rek ci la nekk. Commentaire yi, moo xam mu positif wala mu négatif, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, te xam ne ñun defar rek mun tax a jóg. Xanaa rek di dem ba Tiwaawan di nuyu sunu sang bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kul Tidiane. Ni ma ko defee ci moom nag, noonu laa koy def sunu baay bu baax ba Serigne Mountakha Bassirou, nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi. Tey maa ngi ci service de mine fi nga xam ni tey jii maanaam fi laa fekk ndaanaan bu mag bi, kenn dootu ko présenté. Bu ma nee service de mine, xel yëpp dina dem ci le manager de ki nga xam ni macha Allah mooy doomu Pikine bi, le fils de Falaye Baldé, ñu koy wax Ama Baldé. Bu ma tuddee manager Ama Baldé nag, xel yëpp dañ dem ci le grand Abdou Bakhoum. Ma bàyyi ko rek mu nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan balaa moo xat, parce que man ak moom tey li ñu war a waxtaan dafa bari ca bu njaab yàggee gawar dina feeñ. Grand bi, maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, fay di nuyu vraiment, di nuyu internet yëpp, peut-être rawatina télé bu mag bi nga xam ne mooy Lutte TV, nga xam ne connaisseurs yëpp ñu nga Lutte TV. Ñiy doxal làmb, mën naa ne ñiy doxal làmb actuel fi mu nekk nii biir Sénégal, Lutte TV bi bu nekkul première, kenn mënu ko jiitu. Ñoo leen di nuyu bu baax, di nuyu rawatina ki nga xam ne kii sama doom, sama xarit Ibrahima Faye Beuz, ak it ñi ànd ak staff bi yëpp. Di leen nuyu yow nag, nga xam ne yow dañoo bokk lu bari, ndax fi ñuy daje bari na lool, te it lu rafet rek laa xam ci yow. Kontaan naa ci yow, moo tax soo ñëwee ci man dama la jël si. Wolof Njaay dana oto lu mu fees fees na ba sama xaj na ci yow, duma la bañ a dara. Maa ngi lay nuyu, di nuyu bokk yëpp, di rawatina képp koo xam ne kii rek mën nañ ne bëgg nga làmb di ci dox, ak it di seetaan internet yi nga xam ne ñoo am Sénégal yëpp. Dañu xam ne Lutte TV mii daal kenn la ci yi nga xam ne yi mooy télé bi làmb. Merci beaucoup, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yor ay micro di wër di laaj gaay yi ci làmb. Waaw, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf grand Abdou Bakhoum, mu nekk lu am solo. Ñi nga xam ni dañuy dégg Abdou Bakhoum te xamuñu ko, dégg turam rek, macha Allah, di ay xale te bëgg a découvrir kan mooy Abdou Bakhoum. Kan mooy Abdou Bakhoum dëgg-dëgg ak sa jaar-jaar?
Sama jaar-jaar, wax naa ko, waxaat ko nag ci wàllu làmb, ndax bu doon ñaari fan it fooye naa ko. Deuxième fois ma dëkk Bawol, juddoo fa, màggee Ndakaaru, nekk fii ak it samay xar yu bari. Boobu barki démb rek maa ngi gis nga jël sama benn xarit boo xam ne bi ñoo defandoo lépp, muy Mansour Diop ma jama, moom ak Balla Bey, moom ak Layit bu ñuul, moom ak Mbacke Ba, moom ak grand Diolofu, sunu grand frère Papa Diop, ak ñi nga xam ne ñi ñoo fi ay yàgg ancien nag Papa Diop, muy Beska Sow ak Falaye Balde ak Bekay 3, ñu dëkk Pikine, ma màgg ci seen kippaar, doon leen côtoyé wu nag, di déglu, di toog ci seen keppaar di leen déglu, ba pare boole kook di jàng bëre. Yàlla dogal itam teel a am blessure ci làmb, muy genou. Ma sant ko Yàlla nag, ndax tey ñi ma doon defandoo làmb, am na ci ñoo xam ne ki wàññeeku nañu, am na ñoo xam ne ñi tey jii maa ngi yëngu ci làmb, mun ñu yëngu ci làmb. Kon sant Yàlla la. Boole kooku it nag dëkk Pikine, waa Pikine itam wax dëgg di neex a dëkkal, di ñoo xam ne ñu nit ñu baax lañu ci lu baree bari, ndax ba ma dëkkee Bawol, ba ma jógee fii itam dëkkuma fenn, Pikine laa dëkk depuis longtemps. Dégg fa alaxiri, dégg ko fa, déggaat ko fa, ñaan Yàlla déggaat ko fa. Sama njaboot juddu fa, ma màgg fa, mosuñu maa ramas ramas dong, mosuñu ko faa def. Du ma dugg ci lu ma warul dugg, du ma wax lu ma warul wax, du ma def loo xam ne yoon da koy tere. Góorgóorlu di taalibe bi itam, jàng alxuraan, jàng xasee di Sëriñ Tuubaa yi, jéblu di taalibe bi, di dem Tuubaa, di dem di ñëw. Di nuyu ñëpp nag, di ñaan Yàlla itam ci kàttanu Yàlla nag ñu jëm ci bés bu mag, muy màggal ak Tuubaa gi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ñëwoon ne kaay leen sant ma Yàlla. Ñu ne déedéet, waaye ñu ne gëlaam ginaar ba ci gëléem, muy 18 safar. Gëlaam ba ci gëléem, boo limee tànk juróom-ñett la, 18 la. Moo tax 18 safar dafa am solo.
Mu nekk lu am solo. Lan moo tax? Parce que yaa ni Bawol nga dëkk, fa nga juddoo. Lan moo tax muy Pikine mais pas Bawol ci làmb ci? Lan moo tax Abdou Bakhoum di manager ki nga xam mooy Ama Baldé? Lan moo tax manager wul ki nga xam ni tey jii mooy Tapha Tine? Lan moo tax manager wul ki nga xam mooy Mbaye Gouy Gui? Mais Mu ñëw samp Pikine, maanaam mel ni ku xaw a soofantal waa Bawol. Luy problème bi?
Ah, déedéet, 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 déedéet. Xam nga Tapha Tine, boo gisee ku mel ni moom ak maam Ngor Diouf, ñoom Zaliw Lo, ñooñu booy seet, Zaliw Lo dem na ba nekku doon écrit rax Bawol, moom Fass la jóge dem Force Tranquille, xaw ma, waaw, Force Tranquille, am yëfi boppam, nekkoon na ci Cheikh Mbaba, Birahim Ndiaye ak ñoo ñëpp. Te Bawol doomi Bawol la. Tapha Tine itam ba mu ñëwee itam écrit Bawol la waxoon, mais na fa la nekk. Mais ku mel ni Serigne Ndiaye ñoom mu mag Bawol Bawol la woon, mais Ronce la dëkkoon.
Mais tey jii ku mel ni Zallo, donte la daawul nekk ci écurie Bawol Bawol yi, Fass la nekkoon, mais bi mu bàyyee bëre daana nekk dem na replier fi nga xam mooy Bawol di encadrer xale yi Bawol yi.
Waaw, loolu xam nga dafa fekk moom dafa def carrière tuuti ci làmb lu yaatu ba nga xam ne tey jii nii mën naa ne bi carrière am jeexee rek, normalement ci yoon dafa war a racheter, ñëw encadrer xale yi. Bañu ko nag, wala am na bu fekkee it mu ngi koy def itam, xëy na ni nga xam ne moom la bu waroon gën a positionné pour def ko. Jàpp naa ne sax boo ko laajoon dana la xam ne am na noo xam ne nii war na noonu gën a demee ba mu gën a jàppale li nga xam ne nii moom la, ndax bari nga gis bari xale yi Bawol yu bëri yoo xam ne doo ko gis.
Kon da ngaa gis ni moom li muy def dafa doyul.
Non, des na tuuti rek, des na.
Moom Saliou Lo.
Non, des na nag, des na, parce que xam-xam bi mu yor ci làmb, tubarkalla, day xale la boo xam ne bii xam naa ko ba muy bëre mbappat, ndax man mii mas na ma tëgg sax mbappat. Waaw, waaye booba Balla Beye numéro 2 boobu mooy sama rak, moom laa ko booleel, Balla Beye 2 daan ko, daanaat ko. Kon da ngay gis ne ci wàll boobu moom bëri na fekk Ndiaga Diop daan ko ci mbappat. Mais ku mel ni moom ak Balla Beye numéro 2, su ma juumul bëri nañu sept fois. Kooku xam nga ne.
Encadrement bi ci Bawol daal nga gis ni moo des.
Waaw, moo des tuuti nag. Te itam bon, man fi ma dëkk ak ñoom fi ñu dëkk xaw naa soree. Ndax man
Mais moom, est-ce que li ko war ci Bawol wàcc na Abdou Bakhoum mi dëkk Bawol, juddoo Bawol?
Déedéet, wàccu ma, waaye terewul kenn ku ne ci xam nga fi mu nekk nii Pikine dañoo xaw a.
Roxaw fiir.
Ok, ba nga xam ne.
Mais Pikine fiir tax nga bëgg a bàyyi Bawol gi nga juddoo ñëw Pikine, xanaa koy wàlle sa dëkk daal tëggul.
Mooy booy seetee, man bi ma juddee Bawol, daanaka man sama làmb, man fi ma dëkk am na làmbi cosaan. Làmbi cosaan mbappat ma fay am bëre dóor la, ñu koy wax limangu ba. Loolu ci séeréer la tudd, làmb la waa ko séeréer la, limangu ba. Léegi ba ma jógee foofu ñëw fii, dama dëkk Pikine. Avant may dëkk Pikine, dama dëkk Pikine fii nii Yaraax, fii ñuy wax Yaraax kipp, jóge Yaraax kipp dëkk fi ñuy wax Kër Ngóor, jóge Kër Ngóor dëkk Yëmbal, jóge Yëmbal dëkk Pikine. Ba ma dëkk Pikine ak léegi nag génnaatuma Pikine, ba nga xam ne daanaka sama carrière làmb yëpp li ci def lépp ñoom mel limal nii léegi ñoom laa ko àndal ci làmb. Waa Pikine laa ci àndal ci ànd.
Pikine la dëkk neexee.
Waaw, non, waaw, mooy dëkkuwaay bi looy kat bee ko wax.
Kon Pikine nga jëndee Bawol.
Loo du jënd ma Bawol ak Pikine ala kulli haal, ndax Bawol fa la lépp nekk. Ahmadul Xaddim yaakaari jaam yaa nga Bawol, ku bay Bawol tas tos kare yan ci Yàlla musal.
Mu nekk lu am solo, père. Bërki démb combat Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ni mooy Ñang Baalo, noo ko jàngatee? Lan moo ñàkkloo Mbaye Gouy Gui? Ban expérience la Ñang Baalo exploité ak ba yan fort ba tax tey ji mu am ndam ci ki nga xam mooy Mbaye Gouy Gui? Ak tey ji boo ko doon joxaat conseil, lan nga koy wax?
Mbaye Gouy Gui, dem naa ba ci moom, dem naa ba ci moom. Xam nga ko ne combat bu doo ko abrégé, du combat bu ñuy abrégé. Bu dee taq bëre, yaa gën a taq bëre. Bu dee diis, yaa war a gën a diis. Booy bëree koo xam ne yaa ko gën a diis, da nga koy jàpp dëgg doog a bëree yow la ngaa doog a xeex. Mais dàq bi mu dàq gayen bi, touché na ko ñaari yoon, bëgg naa fay ko kut ko kut, waa ji arrière te mosul arrière. C'est la première fois ma gis Ñang Baalo arrière ci combat. Kon donc am na ñu ko yebal. Bu ma la arrière la nga avancé, ma avancé kaw nga arrière, ma forcé nga arrière, ma taxaw na la boole la ak public bi ne la taxawal ñu bëre. Waaye yàkkamti gi mu yàkkamti combat bi bokk na ci li yàq làmb ji. Xale la boo xam ne bii vraiment xaw naa ko estimer trop ci bëre moom Mbaye Gouy Gui, waaye rek ku juum daanu, dama jàpp ne daa juum rek.
Da nga jàpp ne daa juum.
Daa juum.
Mu mel ni que dama la gis nga toogee ci côté Bawol Bawol yi keroog, da ngaa ñibbi bis boobu.
Waaw, waaw, léegi nag moom xam nga ne mooy li ma lay wax rek, moo tax ma ne du ma bàyyi Bawol benn yoon.
Donte la da ngaa ñëw nekk à l'ombre.
Dans l'ombre, mais Mais damaa bëggoon jour boobu ci kattanu Mbaye Gouy daan.
yaa nga woon ca.
Waaw.
Keroog moom nga indi.
Moom laa bëggoon mu daan, indiwuma ko sax, waaye nag bokk naa ci ñoon ñaanal Yàlla, doon ñaan Yàlla moom ndam.
Macha Allah. Ana champion bi?
Mu ngi ci jàmm, mu ngi ci bu baax a baax.
Dafa bàyyi bëre.
Kooku kan la?
Ama Baldé.
Xaaral ma laal bant, xaaral seetal ma fu ma laal bant ba xam ndax xam naa ne.
Bant gis.
Laal bant, xaaral ma laal bant.
Loolu day xanaa nag wax dëgg Yàlla, loolu mooy ndax géej gi am na ndox.
Kon da ngeen a pause.
Non, amul pause, amul dara. Bëgg nañu làmb yoo xam ne ji xëy na jàpp naa ne sax bëgg nañ sax combat yi nag yoo xam ne yi nag combat yu bari sax ay combat yu ñuy wax daal. Waaye booy seet am na ci combat yoo xam ne jarul dara. Booy seet man su ma sañoon daal jàmbaar lay bëreel daal. Vainqueur wu mel ni Modou Lo daal, wu ñeme jàmbaar Modou Lo, xam Modou Lo jàmbaar la, ku mel ni Modou Lo daal jaar naa bëreel.
Déggal muy sous-estimé ki nga xam ne mooy Reug Reug, la champion du monde, ki nga xam ni tey jii barki démb moo jàpp Boy Niang. Boy Niang di seen mbokk, de sa frère, tër ko ak manière nga am ak moom affaire naan daal bëgg naa ko mel ni Modou Lo, di sous-estimé ki nga xam ne tey jii moom nga am muy Reug Reug. Kon da ngaa bëgg a jàpp ni Reug Reug daal moom amul benn performance bu mu def.
Non, man waxuma ne amul performance, parce que Modou Reug Reug c'est un grand champion, champion du monde la sax. Ci wàllum côté bi nga xam ne moom la doon def muy MMA bi.
Dama dégg ngeen ne ma bëgg a bëre jàmbaar, kon moom du jàmbaar.
Non, waaw, parce que bari na sax ay combat yu may wax laa wax, mais am na combat yoo xam ne su ma sañoon jàmbaar lay bëreel. Jàmbaar lay bëreel. Moom nag jàmbaar la parce que li mu doon def du bëri, xeex la doon def. Comme xeex na fa ba nekk ci roi de champion du monde, moom du ma ko si sumee. Ci wàllu bëre itam jàng na ko ci nga fi mu ko war a jàngee, ndax bi mu ko waree jàng daa dem ci séeréer si di bëre ak ñoom guddeeg bëccëg ba mën bëree, mokk ci bëree ba nga xam ne loo yëngu ci làmb mu xam lan la. Li mu loo ko bëgg a def war na koo mën a xam, te bu mu la bëgg a def war na ci mën a nax, war na la mën a force ba mën la cee daan. Bi mu amul doole daa dem wuti doole force naturellement ba mën a bëre gaa yi. Boole kook ñi nga xam ne ñi nag wax dëgg Yàlla ànd naa ak ñoom, ñoo xam ne xam naa leen bu baax, ñi ay doomi séeréer ñoom layit ak layti ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xam naa leen depuis longtemps, ñuy samay mbokk, ndax samay mbokk séeréer lañu. Kon di kenn du ko sumé ci làmb, ndax li mu def ci làmb moom vraiment mu ngi fi tege. Kenn mënul nekk ku dàq bëre ci tey ci làmb ji. Maa ngi dégg sax mën naa ma diw mën naa bëre, diw mën naa bëre, ndax mais kenn dàqu koo bëre moom Reug Reug. Kon ci kàttanu Yàlla du ma ko sumee.
Date bi ngeen xam ne moom leen jàppaloon ni da ngeen ko war a bëre bu saison bi ubbee, date boobu dafa tuxu wala tuxu?
Waaw, loolu moom maa ngi dépendre, mu ngi dépendre ci promoteur bi rek. Ça dépend ci promoteur bi ak it ñi nga xam, ndax date booba xëy na moo arrangé wu doon Reug Reug ba mu dem bëri jeeg ki nga xam ne kii mooy Franc. Jàpp naa itam bu ñu bëri ba pare, incha Allah du yàgg dara, bu ñu bëree ba yeggal ci kàttanu yaa am naa yaakaar ne suñu waxtaanee ak promoteur bi, bu ko neexee mu àjjiwaat combat bi mu dellu si waat.
Que ça soit mu daan wala mu daanu.
Mu daanu lépp, bu daan ak bu daanu lépp moo bokk yem. No su ma sañoon sax mooy daan nag, mooy daan. Ndax moom Reug Reug su ma sañoon mooy daan.
Lu tax loolu?
Non, moom laa bëgg mu daan.
Parce que bëgg a bëri vaincu.
Non, du Non, du loolu sax, moom laa bëgg mu daan Franc.
Vainqueur nga bëgg a bëri. Loolu la Franc def.
Non, dara, damaa farul ak moom rek, damaa far ak Reug Reug.
Abdou Bakhoum, man combat boobu ma yaakaar ni njaaxaanaay nga ci war a tëddee rek.
Déedéet, pour lan? Lu tax moom Reug Reug suñu doom la, jaagaan mi ko jur.
Franc du sa doom.
Non, déggoo li ma la, non, dama doom la tax, mais bokkuñu côté.
L'enfant chéri de Koutouk, comme ni ko Bour Gueweul di waxee.
Caaro yi ñun benn lañu. Département Pikine, Caaro yi Pikine la bokk. Caaro ji mu dëkk ñoo bokk département bi. Dañuy bëre nag, mais ñoo bokk département bi. Ñoom bokkuñu ak ñoom département. Deuxième fois, Pikine ak Caaro yi benn la. Lu dox ci diggante bi ay tali.
Daal lu gën a jege al aqrabul Lu gën a jege gën a yey.
Na ma ak victoire bi romb rek. Na ma victoire bi romb rek.
Jëm fan?
Fu mu jëm baax na. Bu demee Pikine baax na, bu demee Guédiawaye baax na, bu demee Thiaroye baax na. Waaye lu côté yooyu daal moo ma gënal beneen yeneen yi côté. Waaw, loolu daal ñoom laa faral.
Pare nga bu Reug Reug daanoo wala mu daanu nga bëreeg moom? Est-ce que daa mu Reug Reug daanu, ñaanuñu ko Yàlla tey par exemple, xaw ma sax nu ma ko mën a waxee tey jii, bu Reug Reug daanoo, est-ce que bëreeg moom avantage wu kii nga xam mooy Ama Baldé?
Lu mu ci def dinañu bëre maa ngi moom bu soobee Yàlla, mais dañuy ñaan Yàlla mu am ndam.
Ndax contrat bi signé ngeen ko ba pare?
Bu jeex, yàgg na.
Combat Reug Reug ak ki nga xam ni mooy Franc Ndiago tey jii, boo ma doon décortiquer fort yi ki nga xam ni mooy Reug Reug ak fort yi Franc Ndiago tey jii, en tant que spécialiste, en tant que ko xam ni tey jii bëre nga, pratiquer nga, en tant que ko xam ni tey jii acteur nga, lan nga may wax?
Ñoom ñaar combat la boo xam ne bii il faut ñaar mbër yëpp kenn ku ne def ci ndànk, muy Reug Reug muy Franc, ndax tool bi ngay bay bayaat ko bay lar ci balar ci ko da nga koy miin. Mais version yi ba léegi bokkul ci bëree, ndax simple lañ doon bëre, mosuñu bëre arène. Am na mbër yoo xam ne yi dañuy bëreek mbër ci simple daan leen aller retour aller, nga ñëw mbër bëre dóor ñu daan la. Da ngay dajeek mbër ci benn lieu Ngeen contact ne kaa ñi mayante contact, nga daan ko 10 jël, ngeen daje arène mu daan la. Loolu arrivé na ma, arrivé na ku nekk. Ay mbër yoo xam ne yi dañ doon bëree contact géej, ay champion yoo xam ne yi dañ doon bëree ay millions, ay grand combat, ma leen di tër nu ma neexee. Waaye su ma leen tàlloon tey loxo ci digg géew, dañ naa ma kii mooy kan, mais moom dina xam man maay kan. Noonu la làmb mel. Reug Reug, combat bi nga xam ne bii moom la bëre ak Boy Niang, gis nañu ko. Combat yi mu bëree itam gis nañu ko. Reug Reug itam, combat yi nga xam ne moom la bëree ak yeneen combat yi ci des, gis nañu ko. Mais wasati bëri daa xaw wuute. Waaw kay, parce que bu fekkee ni mbër mi nga xam ne day wut jàppante, ñaari mbër yëpp kenn ku ne di wut jàppante, bu fa xeex feeñee, kenn ku ci jàng tuuti xeex tuuti rek ci ñoom ñaar, mën ngaa gagné combat bi ñoom ñaar.
Ku ci jàng xeex.
Ku ci mokkal xeex yaa ëpp avantage, ndax ay jàppkat lañ. Te kit boo ko xañee sagoom ba mu jësi la ci dul sagoom, mën nga am ndam.
Te ñoo bokk école primaire parce que
Exactement, oui, exactement. Xëy na nag booy seet war nañoo màggante, waruñoo màggante, mais su may xool sax dafa mel ni Reug Reug moo xaw a moo mag tuuti quoi, ba nga xam ne doole actuellement, doole bu fekkee nañu koy natt tey di ko teg ci ay taabal, di ko teg di projet doole, damay jàpp ne Franc moo ëpp doole actuellement nii.
Loolu nga gis?
Moom laa xalaat.
Ci bi ñu sumee ko ñoom ñaar tax.
Waaw, bu ñu taxawee, damay jàpp ne ak nii ma leen xamee nii, nga xam ne tey gisuma leen nii, waaye samay jeneer li may Franc moo gën doole fi mu ne.
Mu nekk lu am solo. Saison bi ñu génn, Ama Baldé bëri na ci wala bëriwu ci?
Bi ñu génn nii, ndax bëri na ci wala bëriwu ci? Non, bëriwu ci benn yoon. Ama kay gëj naa bëre 2 ans, trois, léegi mu dugg seen troisième année bëriwul. Gëj naa bëre ci moom ak Franc la gëj a bëre.
Comme nekkul saison bi.
Nekkul ci saison bi, nekkul ci saison bi, yàgg na loolu, yàgg na.
Kon namu ngeen làmb ji, namu ngeen tooyal seen
Non, làmb ñu gën a nam sax, làmb boobu moo ñu gën a nam fuuf. Ni ñu namee làmb, làmb ñu raw noonu. Maanaam man fii ma nga may fekk ni ay nit dañ may fekk naa ma kañ la ñuy bëree. Boo demee service des mines bu Colobane, rond point ba fooy dem, kañ la ñuy bëree. Nga dem tribunal ci kii di wuti, ñu ne kañ ngay bëree. Nga dem pour central wala nga dem gendarmerie, foo mën a dem, li ñuy wax ana mbër baa mu ngi ci jàmm, ana mu na ñëwaat. Kon xam nga ne kooku ñu nam nañu.
Ñàkk a tooyal gim ñàkk a tooyal ngembam ren ci saison bi, muy ñu tuddee ko année blanche, est-ce que du def jeexital ci mbër mi?
Non, waaw, mën na nekk nag ci loo xam ne ni parce que répétition la, parce que làmb nag bu sax sonn, mu ngi mel ne njàngam alxuraan rek, boo ci gëjee moom am na yu bari yoo xam ne yi da ngay yu bari mën nga koo fay. Waaye daal li ma mën a xam ne waaw, baru nafar mën ngaa fay lu bari. Waaye daal li nga xam ne lii moom laa gën a jàpp ne daal ci kàttanu Yàlla xëy na du kile mooy xam-xam moom bu sax sonn. Mën ngaa néew doole, sa xam-xam du fa jógee. Mën ngaa màggat, sa xam-xam de, ndax ñaar ñi kat bu sax sonn, ñaar ñi kenn gënu leen a gore. Ab ñaawaay ku fit du ñu màggat mukk ci àdduna. Ñaawaay ko fi aku fit du ñu màggat ci nit.
Macha Allah. Yow Pikine nga dëkk?
Waaw, man nag fi ma nekk Pikine da laa yeewoo.
Mais est-ce que jotul magi Pikine yi jug dajale champion yi, mbëri Pikine yi, icônes yi, xale yi? Parce que tamit gars yi nee nañ réeróo bi dafa metti, am njaay indi jóob ji. Tey jii lan mooy rôle magu Pikine dëgg-dëgg ak ban taxawaay la war a am?
Dama mës a dégg benn baat boo xam ne bi ma ko déggee dama tiit.
Muy lan?
Mooy ku am sa kër bàyyi ngay yóbbu.
Kan moo waxoon loolu?
Neexu la waxaat, waaye toppal archive yi. Bi ma ko déggee dama jàpp ne kooku daa juum, ndax li commencé ci Eumeu Sène mii seen mag, nga xam ne bu magel bu ñu doon tegaloo di màggante, Eumeu Sène mooy mag, boo ñaa ci topp, Ama ci topp. Kon tey ñoom ñett ñëpp ñoo war a bokk ndey ak bàyyi ci ay xëccoy combat, kii day bëre, kii du jëkk bëre. Ci laa déggee woon baat boobu, mu jaaxal ma. Te la tax ma jaaxal la ma tiitaloo it gis naa ko. Ma jàpp ne ci kàttanu Yàlla, bu ñu ñun ñëpp bu ñu mankoo rek, xam ne kër gi benn rek la, am naa yaakaar na ne lu ñu rëccu sax ci làmb mën nañu ko récupérer waat.
Pourtant wax boobu nag dafa neexul a dégg, parce que Pikine nga dëkk, maanaam rassembleur nga, modérateur nga, mais nag ku am sa kër baay nga yóbbu de, góor gi.
Loolu werante amu ci, mais kër gi benn baay la.
Mooy kan baay bi?
Merci beaucoup. Papa Diop moom nekk na champion d'Afrique, quatre fois champion d'Afrique. Nga xam ne les connaisseurs lañ ko doon wane, le grand champion moom Papa Diop.
Kenn ko yoroon jàngal ko bëre muy Falaye Balde. Falaye bi mu bàyyee bëre, Fall Papa Diop a fi nekk yor ñu ñun ñëpp. Kon xam-xam bi jële woon ci Falaye, moom lañ Papa Diop mën a jox. Bi Falaye bàyyee, Papa Diop bàyyee, ñu nag ñoom Massi Diop ak Dégal Ngom mii ak Balle Bey ñoo fi nekkoon ak yéen suñu yéen quelques grands, ñoom Jolofu Adama Diop, Bada Faye, ñu bare, ñoom Baba Diallo, Mbacke Ba, dégg nga, Galas Jaxate. Mën naa la limal fii loo xam ne du ñu fi jógee ba ca laay gaynde mag gaañu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ñoo nekkoon fii, nga xam ne mbappat muy dem, bu ñu neexee ñu tëj mbappat mi par force, ndax bu ñu ñëwee dañuy mat 10 nit wala 20 personnes yoo xam ne ñi dañuy ñëw jàng bëre bi. Ñuy dugg ci làmb ji ak ñi taxaw ci làmb ji ak ñi koy seetaan du benn. Mën ngaa daan kenn kenn, ñu jéggiloo ko, takkal ko ngem na ko demal dëkk tënk ko, mu ñëw tënk la daan la.
Mooy furli.
Loolu mooy furli. Mais da ngay gis ne loolu mënatul amaat. Li ko mën doon amaat, li ko mën a tax muy amaat mooy ni nga xam ne noonu la ñu ànde woon ñun. Xañ na booba nit ñi bare wuñu, mbër yi bare wuñu woon noonu, nit ñi bare woon bare wuñu noonu, parce que booba ku bëre rek da ngaa bëgg bëree. Mais dañoo de gis ne loolu noonu moo doon suñu doole. Mais booy li tax amuñu ko moom ma xaw a jaaxal. Jaaxal na ma ci xañ na ci xañ naa am na fu ma ko mën a capté, mooy xañ na teranga ji bari na ci làmb ba nga xam ne kii kenn ku ne ci jàpp nga ne fi mu nekk nii rek boo sañoon yaay dégg tàccu yi. Mais du noonu. Am na loo xam ne lii Pikine bariwul, Pikine yaatu na. Danaa la Caaroy sax ci Pikine la bokk, ba Kër Massar dafa bokkoon ci Pikine, muy 12 communes yoo xam ne yi moom lay am, ndax 16 communes la woon, 4 communes ci génn mooy Kër Massar. Mais 12 communes yëpp mën naa ne département Pikine actuellement amul kenn ku gën a rëy. Kon donc ñun bi nga xam ne ndax Guédiawaye sax ci Pikine la bokkoon, ñoom nemti yàlla sa Balla Gaye, ñoom daan nañ an bokk nañu benn salle d'entraînement, Mor Fadam mii bokk nañu benn salle d'entraînement. Kon yooyu bokk na ci yoo xam ne yi mën naa ne yu bare bari jàpp naa ne daal bu fekkoon ne daal xawoon nañoo rassemblé wu tuuti, ndax bu fekkee ne mbër yi war a rassemblé wu bu rassemblé wuñu, mag ñi nga xam ne ñi ñoo war a rassemblé di war am lu ñu waxtaanee, amuñu lu ñu waxtaanee, woowu ñu leen ci yu baree bare, ay xale yu bëgg a diriger ay mbir ci loo xam ne néeg bu lëndëm la làmb, ku la ci jiitu rek moo lay wax fay toogee. Kon bari na ci yoo xam ne rëcc nañu ci làmb. Yaakaar naa ne waruñoo rëcc sax ci làmb, ndax am na combat yu ñuy perte yoo xam ne yi waruñu ko perte. Loolu ñu indi sax ba ci suñu football bi, am na loo xam ne boo ko gañ, boo ko perte ci sport rek, pour nga jotuwaat koy metti. Mu ngi mel ni nga néew doole, fooyee sa bopp ba xëy néew doole ba bëgg a dabuwaat sa kii, mën ngaa claque, mën ngaa def lu ne, bala nga amaat doole day mettiwaat.
Foofu la Pikine toll.
Foofu la toll. Mais am naa yaakaar ne liggéey bu la boo xam ne bii bu ñu ko entamé ni ñu ko bëgg ñun, ni ñu ci waxtaanee gu, ndax mag ñi war nañoo daje du yàgg dara. Loolu réparer ko du c'est comme bonjour, defar ko day yomb, mais il faut ñu toog ci waxtaan ceeg mag ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo gën a bëgg affaire bi gën a dox, parce que am na mag ñoo xam ne ñi mën nga leen a bañ a gis làmb, ñoo xam ne ñi dañuy xam làmb mais du ñëw làmb sax. Mais ñi ngay gis làmb ñi ci ëpp yëpp, li ci ëpp ñooñu dañuy toog ak ñooñu. Donc ñooñu nag li ñu am ak ñun li ñu am di ko yóbbu ci làmb, buñ ci booy dégloo rek, ndax néew na ñu maanaam ñu conseillé ci làmb nga bëree ci combat ba combat ba jeex te doo gis facette yi tere woon wala yi ñu leen sant na nga ko def. Loolu nag lu yàlla la rek quoi, mais day ñaan yàlla yi ci kàttanu xëy na daal affaire bi nag ay loo rek day am, ndax tey neex la tey kenn neex la, bu subaa kenn naqari la, ginnaaw suba kenn neex la. Booy seet bu njëkk làmb Fass dañoo gënoon di neex la, bu ñu mësaat sëgg Mbaye Gueye Faye sàjj seen sàjj yi rajajaj yooyu nga xam ne dañ ko daan defal Moustapha Gueye, boobu Fass dañoo neex la. Ñu jóge fa nga dem fu mel ni Balla Gaye Guédiawaye mu neex, nga dem ca Yaxya Diop mu neex, nga dem ca Bombardier mu neex, nga demaat Pikine mu neex, nga demaat ca ñoom Tyson noonu mu neex. Noonu rek la, da ngay neex la rek, escalier la, da ngay neex la tey, bu subaa nga naqari la. Waaye nag mën ngaa naqari la ci kaw nga ñàkk, mais en nga ñàkk en honneur, bañ a ñàkk ñàkkin boo xam ne bii sax ku la warut critique critique la. Loolu nag dañu koy war a moytu bu baax a baax.
Mu nekk lu am solo. Ñu ngi jëm ci drapeau chef de l'État, le 23 la, le 24 ak le 25, organisé par la fédération. Monsieur Bira Sène, ñu ngi ko nuyu de passage, ak le président de lutte sans frappe muy Etienne Ngom, ak seen comité directeur ak bureau beeg ñëpp. Ñu war a organiser semaine bi ñu jëm drapeau chef de l'État. Defe naa samedi mooy final bi. D'abord, avant nga ñëw ci drapeau chef de l'État bi, nan nga gisee taxawaay fédération ci làmb ci? Yokk na wala wàññi na?
Ah, li ñu waxoon na dañ noonu na yokk, waaye man yokk bi gisuma ko, ndax bu fekkee dañ ne fédération dafa am, ah, district am, ligue am, nga xam ne ligue moo war a njëkk a taxaw, district ñëw, Nga xam ne fédération doog a ñëw, nga gis ne dañoo indi fédération ba pare doog a indi district ak ligue. Loolu xawoon ñoo jaaxal. Ligue lan lay liggéey, lan mooy rôle am actuellement? Comme taxawal nañu ko ba dinañ jox nañ leen bureau. District la ñu war a liggéey ak lan mooy seen rôle, lan la ñu war a doxal, loolu war nañu ko mën leeral nit ñi. Mais bi fédération amee nag, ñoom fédération moom ñu ngi doxal seen mbir. Xaw ma nag ñeneen yi tax lu tax doxaluñu, waaye daal dama jàpp ne ci kàttanu Yàlla, ligue bii nga xam ne bii moom la Moustapha Gueye jiite, ak li nga xam ne mooy district bi nga xam ne bii Cheikh Tidiane suma yun moo ko jiite, ak it li nga xam ne moom la Bira Sène jotee, nga xam ne mooy président di seen di fédération. Jàpp naa ne ñett ñoo ñëpp waroon na bu ñu taxawee toog teg ci taabal, teg lu bu palpable ci yoon, ñu gis ne daal ñii kenn ku ne ci fa nga war a taxaw, taxaw nga, yor nga say kay, yaa ngi taxaw liggéey ba ànd ak liggéey yéen. Ndax itam bu fekkee ne ligue la, jàpp naa ne ci kàttanu lu ñu war organiser, ñoom ñoo ko war organiser. Kon nag jàpp naa ne bu Yàlla dogalee ñett ñoo ñëpp, xam naa ne xëy na ren loolu xaju fi, waaye daal jàpp naa ne ñoom ñett ñoo ñëpp bu la mu tëjee ba tijji, yaakaar naa ne dañu gis li ñu war a liggéey. Am naa yaakaar ne xëy na du ñàkk ñu def loo xam ne lii lu leer naññ la.
Mais da nga wax ni gisuma ak yokkuteg fédération.
Waaye yokkute gi moom, daanaka man li ma gisoon fii seen ci jamonoy CNG ba léegi laa gis, amagul changement. Parce que man daal lu changé non, beesul dara, beesul moom. Nañu monté combat yi, nañu commenté combat yi, heure ba même chose.
Pourtant gars yi ngi tëgg bay tëgg vendredi ki jeudi.
Voilà, avant loolu sax amoon na loolu. Mais léegi li ci yokk xëy na mooy xale yi nga xam ne ñooy bëree ci combat yi ne petite catégorie yu ndaw ndawaan yi. Ndax démb dem naa arène nationale, fa laa la fekk yow, ma gis xale yu ndaw ndawaan yi di bëre. Loolu itam ba tey baax na, ba tey baax na, waaye danay dundal lamb. Mais il faut ñu xaw koo wàññi ba itam ba pare di leen def loo ay parcours yoo xam ne dañ ko mën a dem, ndax am na ci yoo xam ne ay élèves lañu war a dañu jàngi, te loolu bu ñu ko toppee mën a yàq seen jàng.
Promoteur yi nga xam ne ku jug ni promoteur la, loo ciy wax?
Bon, bokk na li nga xam ne itam wax dëgg Yàlla mën na rey làmb quoi. Li tax mën na rey làmb mooy am na année yoo xam ne yàggul rek, à 95, 96, ñetti làmb mooy am ci année ba ñeent. Làmb bu mosee am, dañuy sàjj, géwél yi dañuy sàjj dem, fàtte sax ndax làmb am na, bàyyi fa seen dem añi. Xam naa yow gone nga, géwél nga, waaye fekkee woo loolu. Nga gis ne buñ toogee ba kër gi sedd, ñu ñëw sàjjaat, commencé tuus di tëggantu, géwél yi ndaw yi tëggantu, nit ñi di ñëw ndànk, mbër yi ñëw. Quatre combats moo amoon boobu: quatrième, troisième, deuxième, grand combat. Làmb ji doon neex raase. Bu ñu demee ba tey, bu ñu commencé samedi ba jeudi, làmb day am. Mën naa ne bokk na ci xañ na li ñu yaakaar ne day doxal làmb. Mais tey jii nii, pour nga am sax combat actuellement nii, combat yu mag yi nga xam ne yi ñoo war a am ci combat, nga xam ne mbër yaa ngi taxaw entraîné nekk à daar, amatuñu sax journée fu ñu mën a bëree. Loolu bokk na ci li nga xam ne lii mbër yu mag yi ak combat yi nga xam ne yi ñooy combat yi nga xam ne àdduna da koy seetaan. Yooyu combat, journée yooyu, normalement war nañu ko réserver ñi nga xam ne ji mooy les grands lutteurs VIP yi. Suñu tëgg yi mën na tëgg ci journée secondaire yi, mais samedi ak dimanche normalement ci yoon dañ ko war a bàyyi nag ni nga xam ne lii mooy kii du nag lu ki la, ndax samay nit rek a ci nekk, samay am di jàmm, samay xarit. Waaye daal jàpp naa ci kàttanu Yàlla, bu fekkoon ne combat yu ndaw yi daal mënoon nañu ko tëgg ci yenn journée yi, samedi beeg dimanche yi. Su fekkee ne am na benn bu ci rëcc, mën naa nekk ci année bi yëpp ñaar ba ñett. Bu ko defee yeneen yi nga xam ne yi ay combat yu mag lay doon.
Macha Allah. Lan moo la soof ci làmb?
Li ma ci soof mooy yéeg ak wàcc bi ñu ciy dem ci ay tribunal daal. Yéeg ak wàcc, ku ñaar nga ne ko dama koy yóbbu ci siis, dama koy yóbbu xaw ma cyber, dañu koy non vraiment.
Matu ko.
Non, vraiment, parce que pom yi nag boo dëgg-dëgg boo ci xajul mën ngaa génn quoi. Pom làmb dañ lay wax ne rek pom ndox la sax, ku wér génn. Waaye nag am na loo xam ne li boo ci xajulee, ci kàttanu Yàlla dimbali ñu rek ngir Yàlla nga génn.
Kenn forcé wu la.
Kenn forcé wu la. Ki nga ki am intellectuel bi, am niveau boo xam ne bii niveau intellectuel la, yaa xam nga am benn corps boo xam ne bii moom ngay suivre ba dugg ci làmb, bëgg a siiw ci làmb, dugg ci làmb. War nga bala ngay dugg war nga xam làmb nu muy dundee, war ngaa toj sa xol en tant que sportif. Da ngay yow mii yore micro central, yenn saa yi ñu sànni la mbuusu ndox mu tasaaroo ci saw yaram, da ngay dem rek xam ne léegi làmb la, du la wàññi dara.
Ñun ñii di wax nii, dañuy wax nii ba pare sax kenn ñëw wax la wax ju naaw, wala sax nga dox sax nit dab la na wax la faale pont ko bàyyi mu wax la, mais da ngay xam ne làmb la rek.
Bu dul lamb doo ko
Doo ko wax ah itam. Kon nag daal su ma sañoon loolu ñu wàññeewaat loolu daal, suñu kilifa yi nga xam ne itam ñoo fi nekk ci wàllu justice, ñoo xam ne ñii monde làmb lañu, ni ñuy waxtaanee nii di kii juboo, mën nañu juboo tey, mën nañoo xeex tey, bu subaa ñu juboowaat. Ñi nga xam ne ñu ne mënuñu loolu, ngir Yàlla nañu taxaw rek xaar nag, may ñu rek ngir Yàlla bañ seen làmb daal mënuñu ne du ñëw, waaye bu ñëwatee bokkatuñu si, bu ñëwatee nañ toog ca kaw nag seetaan bu làmb ji jeexee ñu ñibbi.
May na suñu jàmm.
May ñu suñu jàmm.
Mu nekk lu am solo, père. Daana nekk waxtaan nan li nga xam ne tey jii mooy l'essentiel. Xanaa kontaan ci yow rek, bëgg laa laaj tey jii bu fekkoon am nga message booy joxe à travers politique bi, wala que ça soit muy société wala lu mën a doon rek, loo xam ne tey jii nekk na sa xol nga bëggoon ñu waxtaanee ko te tudd na ko tey jii, muy message wala leçon de morale boo war a joxe, lan ngay wax?
Xanaa di wax rek ne da nga junj léegi ci diggante drapeau chef de l'État bi war a ñëw, su ma juumul vendredi, samedi, dimanche.
Non, jeudi, vendredi, samedi.
Waaw, donc ñu bëgg ci kàttanu Yàlla, wax naa ko waxaat ko ci jamono Alioune Sarr ba léegi maa ngi koy wax. Drapeau chef de l'État boo amatee, normalement les grands lutteurs yëpp dañ leen war a invité. Bokk na ci liy dalal surtout suur final ba.
Jox leen ay invitation
Invitation d'honneur, dafa leen tribune spéciale, ñu ñëw, ku ci mën a bàkku bàkku, ku ci mën a bàkku nga solo ba jekk ñëw taxaw, ñoo xam ne ñii ñooy suñu Sénégal, ñu ñii ñu suñuy champion. Monde entier di ko xool. Xale yaa ngi dem ba bëri ji MMA te ay champion lañu, dañoo wane fi champion, tubaab yi di ñëw fii di gis, di photo, di dem di yóbbu, boole ñu ci sport bi nga xam ne bii mooy sport ak leneen ak leneen. Kon nag ñun ci suñu wàll war nañu mën di def loolu. May ñaan les grands lutteurs ci kàttanu Yàlla, drapeau chef de l'État ba amatee ngeen ñëw, ñu invité leen, ñu bañ leen a invité it, ñëw leen seetaan drapeau chef de l'État, sargal suñu président, xamal ko ne ñun sport bi ñuy def bëgg nañu ko, dañoo bëgg nga jàpp nañu ci, ndax ay message la yoo xam ne yi jour boobu war naa mën a jàll. Kenn du leen ko waxal, yéen a koy waxal seen bopp mu jàll ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla itam, comme ni nga ko waxee rek, ci message yi nga xam ne moom laa war a jox yëpp, mooy xale yi nga xam ne yii ñu ngi yëngu ci sport, xam nañu xam ne sport bii ñu doon def muy bëre, am na ci yeneen règlement yu tegu yoo xam ne yii xañ na bokkul ci làmb, waaye boo xool ci rafetal làmb moo tax ñu indi ko, seral làmb ba nga xam ne itam tàngaay wi doon am ci làmb ci ay jamanteeg pànk dóoranteeg gajjante, moo tax ñu indi ko pour mu sedd, ñu respecté ko. Li nga xam ne lii moom lay buur di tere, nañu ko moytandiku. À l'âge de 70 ans, les membres 70 ans, mosuma tux, mosuma naan, mosuma def dara. Ataaya lay naan ba café, jàng xasida yi Serigne Touba yi, jàng ci alxuraan ji. Xam nga leneen loo may defaat leneen, bu làmb jotee ma dem sama làmb, bu làmb tasee ma ñibbi sama kër. Bu ngeen meloon noonu rek, Yàlla baax na, da lépp dana lem. Te it kaay ma xamala yar nag, batterie bu perdal, yaa xam muy téléphone boo xam ne bii bët ba baa dem ba gondale, boo ko sarree moom feesee, boo nee allo ñaari yoon mu vide. Te doole dañ koy denc, dañ koy réserver. Yéen ñi nga xam ne yéen a ciy yëngu te xam ne bàyyeegu leen, ci kàttanu Yàlla jàpp leen ne li nga xam ne lii mën ngeen a xool sax ci ay quelques lutteurs yi nga xam ne dañoo fonk seen bopp, téye seen bopp ci mel noonu, am hygiène de vie bu baax, da ngay gis ne ñooñu noonu ba léegi nii am na ci xale yoo xam ne bu ñu leen jàppoon léegi tër leen du doy sax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ci nekk di ay xale, moytu leen yenn bagages yi daal, ndax itam buur da koy tere, te jamono bii ñuy toll nii nag, ah, ku ko ci bay di nga dajeeg buur, ah, pour mu leer.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa ci yow, mbër.
Jërëjëf, mu ngi noonu Bamba Abdou Bakhoum laa jël si woon, muy suñu grand di suñu xarit, ñu di ko santaat baax, di ko jaajëfal, doomu ndey Kanji production. Macha Allah, muy nit ku baax, di nit koo xam ne nit ku bari valeur la, di suñu mag, di suñu lépp. Bu ñu gisantee ci làmb ji dañuy kafree. Tey jii disponibilité bii munu may ñu ñëw fekk ko ba fi nga xam mooy service am fi muy liggéey, ñëw jël si ko. Vraiment tuuti na ci moom, mais réy na ci ñun. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni rek dimanche bii nu jëm, Bakary Yaram Ar moo woo foofu ci arène nationale ci diggante Jos 2 ak ki nga xam ni mooy Sey Jàmbaar. Sa dimanche la finalement, dimanche la, parce que samedi ba Jamaïcain moo waroon tëgg, mais dafa, macha Allah, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam, jam mujjul tëgg, moo tax mu jël journée dimanche bi jagleel ko ki nga xam mooy Bakary Yaram Ar. Waaw, mais waaw, xanaa kon Bamba, waaw, ca montage ba.
Bii ñaari xale yi boole, damaa xam ne yaakaar na xanaa xooluñu ñaari xale yi. Sos ak Sey Jàmbaar, kii jóge jàmm gën ak caaro yi ànd ak ñi mu war a àndal, kii jóge Parcelles ànd ak ñi mu war a àndal, ak na ma leen gis ñu signé, lamb ju rëy a ngi noonu. Bakary Yaram Ar li mu tëgg rëy na.
Oh, surtout nag combat yu ndaw yi.
Mu ngi noonu, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Mu ngi noonu, Bakary daal moo nu woo dimanche bi du jëm ci arène nationale, waaye ba ca topp nag Makan Mbeng ci diggante Tapha Mbeur ak Ñaabu Ndaw, dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay. May sant bu baax Bamba mi ma àndaloon ci liggéey bi, nuyu waa Lutte TV yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Ibrahima Faye, mu jottali ma ko groupe bi ak équipe bi. Di leen jaajëfal, di leen santaat bu baax, sant suñu chauffeur Mohamed Fall, di leen jox di daje ba beneen numéro. Jërë ngeen jëf.